Ñoom ñu ñëw yéeg ci kaw tee làmb ji. Boo leen fi nekkee di leen boole seen biir fii ba àdduna di tukki, du ñu yegg ci kaw. Nañ leen jàppale.
Macha Allah.
Nañ leen jàppale. Beneen bi mooy àdduna yëpp laay waxal, àdduna yëpp laay waxal, àdduna yëpp laay waxal. Yéen a ngi may dégg, yéen a ngi may seetaan, yéen a ngi may xool. Làmbaloog yow laay waxal.
Ñu ngi lay dégg.
Sama combat bii ma jëm nii, man ak Ama Dia, su ma ci daanee à ma manière, à ma manière nag laa leen wax, à ma manière. Dinaa ci bëre, dinaa ci bëre boo xam ni yow mi, maanaam yow ak ñoom làmbaloog ak Modou Anta yëpp, ñii xam nañ làmb. C'est que booy yi ngay gis nii, barke alxuraanu karim, kenn jàng ci bëre. Booy yi buñ jàppantee duñu xam lu ñuy def, dañuy tarax laayu ba daan rek. Amul benn booy bu fi waneegum technique ci làmb ji. Man gisaguma benn booy bu bëre lu ma naw. Nawuma ko parce que jànguñu bëre, dañoo màgg ñëw, supporter muur leen, supporter ëmb leen, ñu ñëw di
Yaa ngi wax rek nag, yaa ngi wax rek, maa la jox temps, yaa ngi wax rek, wata wat, wata wat.
Dama ne Wata watu ma de, man damay wax dëgg.
Boucher.
Su ma daanee Ama Dia à ma manière, waxuma la ay daan ay bëre kër kërti kërti farax laayu. Dinaa bëre, su ma duma ko dóor mu daanu, du ma xeex ak moom. Dinaa ko bëre, dinaa bëre ak moom bëre boo xam ni àdduna yëpp dinañ ci teg seen bët.
Léegi.
Dinaa bëre ak moom bëre bu rëy. Léegi su ma paree man, bu dee investissement ëpp ñu ma ko ci làmb, bu dee booloo ëpp ñu ma ko ci làmb, bu dee jënd ay ticket dàq ñu maa jënd ay billets. Su ma paree nañu ma jox ci booy yi ma bëre.
Boo paree.
Nañ ma jox ci booy yi nga xam ni jànguñu bëre, mënuñu bëre, ma bëre ak ñoom.
Waaw, loolu yeggagun fa, loolu yeggagun fa. De toute façon kontaan naa ci yow par rapport ak li nga wax ci sama invité bi.
Waaw, sa invité bi moom gàcce ngaalaama. Gàcce ngaalaama. Sa invité bi dafa nekk rukkam di entraîner, nekk ci boppam ba pare am fulla, du taxawaalu, doo ko gis fenn. Modou Anta musuma kaa gis ci àdduna, mi ngi nii, musuma ko gis. Benn du dem kër promoteur di ko yalwaan combat, du dem di saraxu, di toog di xaar reer kër promoteur. Loolu moo tax ay combat am jafe, te loolu mooy góor yàlla. Ku ko mën a fekk ci lim nekk nag, nga fekk su ko ci jàppale ko. Ku ko ci mënta fekk nag moom, sa bakkan te teyaayu bakkan la fekk. Mais nañ ko jàppale, jox ko booy yi mu bëreeg ñoom.
Macha Allah.
Rakam ji ñu jàppale ko mu bëree. Làmb dafa metti. Làmb dafa metti.
Macha Allah.
Nañ leen jàppale ñu bëree, nañ jox booy yi combat ñu bëree. Falaa yem. Làmbaloog foofu ngay laal. Yow wóolu naa la ci. Modou Anta am na lu muy sóor, mais yow bul sóor dara. Dugal ci ñi promoteur yi, dal leen, ñu jël booy yi tëgg leen. Bàyyi li ñuy def farfarloo bi, ku dëkkul sa koñ doo ko tëgg, ku amul supporter bandi doo ko tëgg. Nañ arrêté yooyu.
Macha Allah.
Jaajëf. Maa ngi lay nuyu Modou Anta, jaajëf.
Macha Allah. Kooku mooy Boucher Ketchup. Gaay yi nag ma war koo sekk ak Lambalogue, war koo sekk ak Modou Anta Gueye. Waaye balaa ñuy dalal Modou Anta rek, dañuy nuyu Laay Goote. Laay Goote, maa ngi lay nuyu.
Nuyu làmbaloog grand Boucher mi fi jóge.
Da nga am écho nag, da nga am écho. Da nga
Ma dendal.
Sin Salim ay ca Laay Goote.
Grand Boucher.
Sin Salim. Ata ci sa yaay Sin Salim, waaw, ak ma Laay Goote, waaw, safurla.
Écho bi dañ naa.
Ba c'est bon, waaw.
Ma ne maa ngi lay nuyu, di nuyu làmbaloog, di nuyu suñu grand Boucher mi fi jóge. Woy di ko wax ni ko kàddu yi nice na, te wax dëgg fa yàlla li mu fi wax lépp dëgg la quoi. Kàddu yi rafet na ba pare te dëggu na quoi. Parce que ñun tey jii boo xoolee kenn mënuñoo génne ci làmb, ci làmb lañ bokk. Fi ñu dëkk sori na torop, waaye fexe nañ ba bokk ba marqué suñu empreinte. Boo nee Modou Anta wala nga ni Laye Gothé, maanaam amateur làmb yëpp xam nañ ñu quoi. Waaw, kon nag xeex nañ ba ëgsi ci loolu, nañu promoteur yi gestu jox ñu combat ñu bëre. Comprendre nga? Mbacke Faye ngi fi nag, Modou Anta di bari wax. Yaa ngi dégg? Ba mu bëree ba léegi amul combat, maa ngi nii wuma combat. Mbacke Faye bu ñimee na ñëw ñu bëre.
Booy Mbacke Faye daa noosi woon bay doog a ñëw de.
Bu ñimee rek laay wax, xam naa ni nag ñimewul.
Non, ragalul nag, ragalul de.
Mbacke Faye.
Waaw, bu ñimee ñëw, bu ñëwee day bàyyi Parce que Baye Ndiaye ngi may wutal adversaire.
de neex na.
Coly Faye 2 baax na, comprendre nga may que ay boy seen deux ak ñooñu ñëpp baax na, ku ci ñëw ñu bëri. Mais Mbacke Faye laa gën a soxla nag, parce que dañoo am règlement de compte man ak moom.
Ah, Mbacke Faye nga gën a soxla.
Laa gën a soxla quoi.
Ok.
Parce que dama ko mus a gis sama page TikTok, mu dugg fa di commentaire quoi, di am ay mots yu may wax. Tam seen a ngi foofu tamit ci ruq bi.
Ah, daa romb sa buntu kër di laawi sàkket.
Waaw, daa romb sama buntu kër di commentaire te xamul ni man du ma ngaaga, damay lire commentaire.
Ah, daa laawi sa sàkket ko naa daa laawi sa sàkket, dootu ko defati.
Ok, am na solo. Xam naa ne ci xaaju émission bi dina ñëw ci say adversaire potentiel, mais Lambalogue, tey nag kii ma dalal day champion boo xamante bi nii champion bu confirmé la ci làmb.
Maa la wax loolu.
Man mi Man mi di wax ak yéen nii, live laay waxee.
Nangul.
Tudduma Modou Anta, Assane Gueye laa tudd. Bi may bëree mbapat di def yëfu xale, Modou Anta mi laa tuddoon sama bopp, parce que man dama doon takk ay kurus, di takk ay njalabaan, di sol ay laafa.
Waaye bu mag bee la gënoon a dee.
Non, maa ko gën a sakk nag. Man damaa sakk de, man damaa mas a sakk ba tey, noonu laa mel.
Yéy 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 yéy, kii bu juree doom sax, bu doxee bu ragalee dañ ko war a rendi dara jëy Muhammadu Rasulullah.
Lamba Lambalogue, ki ma dalal tey day champion boo xamante bi nii ndaanaan la ci wàllu làmb nag. Dafa def ay preuve ci làmb. Waxuma la avant muy ñëw Ndakaaru, mais dafa toj Thiès. Ndakaaru, parce que bul fàtte ne Thiès boobu fa la daane Moustapha Diaw, fa la daane Sankos, fa la daane Youssou Ndour bu lebu gi.
Looloy cur.
Fa la daane Cheikh Kane.
Ah, lii kuñ koy waxal neex na de.
Fa la daane Fa la daane Cheikh Ñang.
Cheikh Kan maa ko moomoon.
Fa la daane Sakkal.
Ay waay, sàkk na ba sonn.
Fa la daane Ousa Sow.
Ah, daa
Fa la daane Baye Mandione.
Eh.
Man ñi ma jàpp laa lay wax de, des na de. Ñi ma jàpp laa lay wax biir Thiès, ñam fa daan bi mu ñëwee Ndakaaru.
Ah.
Bul fàtte ne moom ci produit wu Père Gaston yi ci la bokk.
Te ubbiwaat beneen page.
Fa la daane Boga.
Ah.
Youssou Ndour bu lépp.
Bi mu taalee kaar gi jëm Dakar.
Youssou Ndour bu lebu gi. Waaw, wax naa ko, Boga laa fàtte woon. Lambalogue.
Waaw.
Bi mu ñëwee Ndakaaru, Père Gaston moo ko fi andi, boole ko ci kalaaf.
Mu ne.